Le 6 juillet xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegg si na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor.
Amul dara lu dul forcé ci bëre, moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree, man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor la la fi bëree, nañ waxante dëgg rek te yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqale ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Arbitre bi ngi waaj a sifflé combat bi dox ci diggante Bébé Talla. Arbitre bi sifflé na Bébé Talla moom. Waay waay Eumeu Junior ak Sey Jàmbaar waay. Bébé Talla moo bëre léegi di. Cey lam. Dem. Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Yaakaar naa ne Bébé Eumeu Junior bi mooy deuxième combat, troisième combat. Def na deux combats, deux victoires ci kalaaf bi. Sey Jàmbaar a ngi noonu, ma ngay dem. Sey Jàmbaar ma nga noonu. Ña ngay dem ñoom ñaar. Demee nañu wet Sey Jàmbaar ak Eumeu Junior. Sey Jàmbaar ma ngay déplacé wu. Eumeu Junior livré na deux combats, deux victoires, bi mooy troisième combat. Sey Jàmbaar am na deux combats, benn match nul ak benn défaite. Kon Sey Jàmbaar ñu bare bare xam nañ ni su génnee ci combat bi ba tey mën naa bokk ci course bi. Ña ngay demee waat wet, Sey Jàmbaar a ngi koy wër-wërloo, mu ngay wër-wërloo Eumeu Junior. Arbitre bi nee na ko taxawal. Stratégie lay bëree moom Sey Jàmbaar. Eumeu Junior mu ngi koy topp di dox ci kawam ndànk. Combat bu nar a metti la ci Sey Jàmbaar. Combat bi combat bopp la, xel rek moo ko ci mën a génnee ak conseil. Waaye Eumeu Junior mii ma gis tol na ni mbëri, mat na ni ñoom.
Te noonu la soxore nag.
Te moo noonu la mënee bëre.
Noonu la soxore boole ci.
Waaye yow soxor gi nga xam.
Soxor gi laa xam.
Noonu la mënee bëre.
Daa mën a bëre, daa soxor.
Waaw, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Sey Jàmbaar jiital tànk ndijoor, Eumeu jiital tànk ndijoor, ñoom ñaar ñëpp ay fausse garde lañ. Waaw, Eumeu ngay dox ci kawam, cokkaas na, cokkaas na, Seye ngay déplacé wu, cokkaas na, Seye ngay déplacé wu, cokkaas na, Seye ngay déplacé wu. Ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi. Sey Jàmbaar, Eumeu Junior. Sey ma ngay déplacé wu ba tey, Eumeu ma ngi koy topp. Eumeu Junior ma ngi koy topp, ma ngay dem. Waaw, Sey bugul Eumeu jàpp ko. Sey cokkaas na, boobu baax na, déclenché na, Sey reculé na. Sey daa bëgg a xeex, daa bëgg a xeex. Sey ma ngay xeex, Sey xeex, xeex. Eumeu door na, Sey jàppante nañu. Sey Eumeu, Eumeu Junior Sey Jàmbaar, Eumeu Junior Sey Jàmbaar, Eumeu Junior Sey Jàmbaar, Eumeu Junior Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar ni mu déclenché xeex bi baax na. Eumeu Junior énervé woon na waaye jàpp na, te Eumeu jàpp avantage am la. Eumeu ak Sey Jàmbaar. Ñu ngi ci combat bi ba tey. Eumeu Junior ak Sey Jàmbaar, ñoom ñaar ñu ngi ci biir combat bi ba tey. Eumeu Junior Sey Jàmbaar. Eumeu ndengeñ na ko, jël na bopp bi teg ko ci mbagg Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar jël sikkim ba teg ko ci mbagg Eumeu Junior. Ñoom ñaar ku ci nekk Sey Jàmbaar loxo ca ndijoor bi mu jàpp baaxul, ndax ni mu jàppee baaxul, ndax ni mu jàppee baaxul, ndax ni mu jàppee baaxul. Sey Jàmbaar Eumeu Junior. Arbitre bi àtte na, Arbitre bi àtte na. Arbitre bi sifflé waat na. Sey Jàmbaar moom nga jàkkaar loolu, Eumeu Junior moo la wan ginnaaw. Ma ngay demee waat wet moom Sey Jàmbaar. Ndaysaan sànq arrière na ba ca ginnaaw. Mu door kurpaj. Cokkaasaat na moom Sey. Eumeu Junior Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar a nga mel ni ku ko ragal. Ma ngay déplacé wu nangu la taxaw. Waaye Eumeu li mu bëgg mooy Sey Jàmbaar taxaw mu xeex ak moom jàppante ak moom. Waaw, ku ci nekk dafa am avantage ci combat bi, njool laak ndaama. Eumeu Junior moo sut Sey Jàmbaar. Eumeu Junior moo sut Sey Jàmbaar. Cokkaas na. Sey génnee na. Eumeu càkkaas Sey door na. Ma ngay door, ma ngay door. Sey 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 fàq na Eumeu, fàq na Eumeu. Eumeu jël na ko, da koy daan, daan na ko. Eumeu Junior daan na Sey Jàmbaar. Eumeu Junior daan na Sey Jàmbaar. Ndeysaan stade bi tàccu nañu. Sey Jàmbaar ni mu doon bëree baax na. Waaye Eumeu ndeysaan Eumeu xam na ni Sey Jàmbaar champion la. Ndeysaan Eumeu Junior ndeysaan Sey Jàmbaar am na complication bu rëy ci kalaaf. Mooy 3 combats, 2 victoires, mais 2 défaites, benn match nul. Ma nga noonu di dem, ma nga noonu di dem moom Sey. Ndeysaan ñu ngi koy tàcc, ñu ngi koy tàcc.
Le 6 juillet xam nga moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegsi na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor.
Amul dara lu dul forcé ci bëre, moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree, man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor la la fi bëre, nañ waxante dëgg rek te yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.